Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne, di leen jaajëfal bu baax a baax. Dañuy ñëw si vidéo bu ama am solo, ay réaction yoo xam ne patriotes yi amal nañu ko si li nga xam ne xew na démb, ñu gis ko si diggante Badara Gadiaga ak député bi di Amadou Ba. Badara Gadiaga yëkkati ay kàddu nag teg ko si kaw Amadou Ba, kàddu yoo xam ne nag ñu si bari rafetlu wuñ ko, ñu koy dégg si média, surtout nag si télévision bu toll ni TFM. Tax na sax patriote yi ne Amadou Ba warul woon dem TFM di fa def li nga xam ne nag moo di émission bu luy défendre Pastef wala projet bi, na dem beneen télé mais pas TFM. Lépp loo xam ne daal daj na ko fa rek moo ko teg boppam. Dinañ si ñëw ak jàngat yu am solo yi nga xam ne patriote yi daan nañ ko si amal. Waaye nag tontu na kii di Badara Gadiaga tontu bu ama ama am solo, tontu boo xam ne moom Badara Gadiaga jàpp nañ ne dina ko yóbbaale. Mu ngi noonu, ñu teewlu réaction yi nga xam ne nag daan nañ koy amal.
Dama mere sama bopp parce que Amadou Ba moo ñu tooñ, daa tooñ boppam, tooñ ñi. Lan lay wuti TFM? Lan la fay wuti TFM? Moo gën a xam ne bu demee TFM du fa dégg lu ko neex, leaderam du fa dégg lu ko neex, te du ca man dara. Kon moo ñu tooñ. Télé yi bëri nañ fi, ñu topp télé yi, ñu koy soxla mu fay dem. Télé yëpp ko soxla. Ñii saaga ba nga leen def mooy ñu xoola nga leen dikkuma, loolu lay saaga ci ñoom. Mais ñu xoola neexee la xel, convaincre la, intellectuel nga, yow da ngaa war a ñëw leeral fii parce que yow sa wax dafa am solo, nangam nangam la ñuy wax, gëmuñ ci gàtt. Bis boo ñëwee ñu toroxal la, léew loolu ko dal. Te man dama naan dañ koo moy. Badara Gadiaga da koo moy. Lan la fay wuti? Lan la fay wuti? Intellectuel bu toll ni moom di toog ak ñoo xamante ni ñëpp ñoom Bouba Ndour avoué, keneen avoué, keneen avoué, ñun xamuñ dara ci droit. Ngay ñàkk fayda dem di toog ak ñoom di wax ci droit, ñu lay humilier ba di la saaga, di saaga sa kilifa te mënoo ci dara. Moo ñu tooñ, Amadou Ba mii moo ñu tooñ. Man de Badara Gadiaga dama ko faral bi yoon, parce que bu fekkee yow da ngaa toog fële, ma toog fële, ñuy joxarwante ay saaga, mais boo jàkkaarloog man kay tey mu neex. Boo ñàkkee fayda ba ñëw jàkkaarloog man, ah, te jam télé yoo xam ne waruñ faa toog. Yow di wax ci droit, kenn ku la gàggante ci droit mënul faa nekk. Boo bëggee wax ci droit ñu indi la ci mbedd mi, boo waxee ci justice ñu indi la ci mbedd mi. Loo ci man? Léegi bu ko neexee mu toog na la da ngay fen, da ngay fen, da ngay fen, du mujj fenn. Ah, plateau bi dafa am réglementé. Plateau boo xam ne ku mu neex sorti ko sorti wax, ñu ngi sorti Amadou Ba di ko humilier, di ko humilier. Ana directeur de programme bi te mooy doomeeram ju mag. Am na benn vidéo bu ma gis sax ngeen dugal ci suba fu Amadou Ba waxee. Bu ngeen amee seetlu sax am na fu Amadou Ba di waxee ba ci biir xaw a guddal nii. Bu ngeen seetloo caméraman bi mu ngi tourné di wane gars yi, fu ngi wane Bouba Ndour. Bouba Ndour mu ngi téye loxo yi mel ni kuy raayalante loxo yi nii, mu ngi joxeñ baaraam bi ci suuf deer, maanaam ku war a jël kaddu pour humilier ko. Bouba Ndour a ngi joxeñ baaraam bi à gauche nii di def feles ci, dafa wàcc ci loxo bi ci suuf nag di joxeñ. Seetlu naa ko ci benn vidéo, du vidéo bi, mais ci suba laa gis ko fi dugal, te en même temps gis naa ko ci groupe boobu ma leen di wax foo xamante ni ci YouTube dem naa YouTube ci bëccëg bi seetaanaat ko gis ko, te ñu koy dugal sax bàyyiwuñ ci xel, mais caméraman bi lu tax mu wane ko moom bàyyi na ci xel. C'est-à-dire Bouba Ndour mooy joxe orientation, diw dagg ko, diw dagg ko, diw waxal, diw waxal, ku mu joxoñ nga par force da ngay dagg Amadou Ba, te kenn du tëj sa micro.
Ban émission ngeen gis bu mel nii boo TFM bi? Te pourtant bu ñu amee ku far ak ñoom, débat bi day calme. Bu ko nit bëggee dagg sax, Bouba Ndour yooxu ko dal kawam. Pourquoi pas Pastef yi ñàkk fayda bëgg topp TFM di fa toog? Pour lan? Bu ñu waxee ñu naan TFM fenkat yi la, TFM dulkat yi, TFM nga di fa dem di fa toog. Xanaa kon da ngaa bëgg a nekk fenkat comme ñoom? Place su fenkat, place su duulkat, place su soskat, lu fa intellectuel duuti? Boo fa demee rek ñu xoolee la comme bët boobu. Te loolu lañ lay wax, moo tax ñu traité ko comme fenkat. Fenkat yéen leen doon wax ci mbedd mi, loolu la Badara Gadiaga xiifoon ba Amadou Ba toog mu yen ko ko, te doo ci man dara. Lii moom naqari. Alors ñu bëgg a jël vidéo bi di partager lii di suñ gàcc ñun ñu patriote yëpp ñu war a dal Amadou Ba. Yoonu Youssou Ndour nekkut ci, yoonu Youssou Ndour nekkut ci. Man su ma doon amoon média tey di ànd ak Pastef, damay jël ay journalistes yu patriote. APR bu fa dëkk lu la neex def ko, damay def ni Bougane Gueye Dany, boo paree ma envoyé la wéef bu dun. Waaye lu tax Bouba Ndour di wax, lu tax Youssou Ndour di wax lu may wax? Youssou Ndour ñi koy tëggal saraxole, di leen tëggal saraxole, Youssou Ndour di wax lu muy lan lay wax? Youssou Ndour bu sañoon gars yi yëpp ñu def leen lu raw lu ñu def Amadou Ba, ñaa Youssou Ndour wax ñàkk pexe. Di ngeen wax seen nit ki, ñoom buñ toogoon seen plateau yi soo ba ngoon mënuñu am kii. Walfadjri ngi nii, chaque jour ñu wax ko, opposition bu ñu invité nga bañ, opposition bu ñu invité nga bañ, ñoo yeey wax nañ dëgg, parce que boo fa demee doo fa jëlee yaay kay seet. Léegi lu tax Xarim Bamba toogoon na sans limite fa daa wax ko, ndaw si ne ko mais da ngeen fay dem, mu ne ko man doo fa gis. Su ma jumul Xarim Bamba la woon, da wax ba tudd TFM. Salma na ko am na ci koo xam ne maa ngi ko invité bañ wax ba taxaw, ma xëy xëy gis ko TFM. Waaw, mu daw ma TFM soxla ko, mu ma xëy xëy gis ko TFM. Wax na dëgg, yow Amadou Ba mu ngi dem ci Maïmouna Ndour Faye humilier ko complètement, parce que ab cuune la. Nga bëgg a dem ci débat boo xam ne amul règlement. Balaa may dégg damay wax lu leer, kenn du dagg kenn, wax ji day tegg ne. Mais plateau boo xam ne wax ji amul ku tegg ne, amul wax ju tegg ne, lu neex waay wax, man lan la fay wuti? Humilier Maïmouna Ndour Faye, humiliation yu métti te saaguwut ko. Ah, mais du topp télé yooyu. Waxee Amadou Ba jaa ngi def bës ci dëkk bi, ñu ngi la soxla dikkuma, loolay saaga ndey wu métti ci ñoom te duñ ko nettali kenn.